Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi. Sëriñ Xaadim Lo Ndiaye, sant Yàlla. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax nag jëmm joo xam ne ñu ngi ko gën a xam ci Sëriñ Baara Ndiaye, maanaam Cheikh Baara Ndiaye, ñu gën ko xam ci Sëriñ Baara Ndiaye, marabout tradipraticien, borom def gis. Jërëjëf Ndiaye, yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Démb damaa déglu mbokk moomu nga xam ne moom la doon tontonteel, mbokk moomu naan ko sama kara yi bopp sax moo la gën. Nee na moom Yàlla day wax ak moom ci suuf. Ma déggaat tey ji ko wax lu am solo, mooy moom daanaka yoonu murid yëpp lay attaqué, ndax bu demee ba naan biir Touba trafic nangam fa la ëppeek, xoolal li mu denc ci li baax ci Touba, xam ne kenn mënu koo lim, naan ay comprimé yu yàqoog Touba maaraay ñooy nangam. Te gis nga dafa am loo xam ne ku di murid te gëm Serigne Touba te bëgg Touba, te nga xam ne yow Serigne Touba mooy sa lépp, nga dégg benn waaye bu sol koppatee mu ñuul naan diw laa gëm ak nangam laa gëm. Serigne Bara Ndiaye de mën nga ko gën, waaye lenn képp laa xam ne mën nga koo gën a dem, lenn kese laa xam ne mën nga koo gëne, mooy je pense que ak bon donc yaa ma gën a xam, yooyu da nga ko mën a gëme. Sëñ Bara moom wax dëgg Yàlla amul complexe ci salaamaaleykum, saa bàyyi nuyu na leen li ñu nàmp ñun, ba pare am xam-xam bu wér nag dëxañ ko ci biir boppam, teg li nga xam ne ni mooy aaraam ak cosaanam di ko dundal. Dafa nekk naan je pense que ak presque ak yaa ma nangam. Moom mais nag moom mën naa gën ñëpp ci fasut yéene wax moom làng olofu leer. Jàpp na ne maanaam su juumoon wax olof yi leer rek, moom dugg na ci xeer yi. Loolu de mën nga ko gën a Cheikh Bara Ndiaye. Man na xam naa ko man sëñ Bara Ndiaye. Sénégal gii de bu ñu doon wër ñu ko gën a xam, buñ ma rombee duñ gaaw a gis keneen. Loolu moom maa ko xam. Te man day 7 at ci ginnaaw ci mbirum baati na ku Yàlla wax di waxal ci ruq na foofu laay waxee. Barki Cheikh Ahmadou Bamba mi ma gëm, 7 at ci ginnaaw Serigne Bara Ndiaye woo na ma ci néeg, maa ngi moom ñu wéet. Li ma wax nag yàgg na, ndax man maa ngi ci leneen, mi ngi ci leneen. Ñu ñaanalante di gisante ci jàmm ak salaam. Waaye jamono ji nga xam ne tàqalikoo wuñ, wallahi wal quraanil asiim, wax na ma ñetti mbir yoo xam ne baatin mënu ko romb ba tey mënu mu ko fàtte. Ñama 2 at 3 at ci kanam nangam danaam ak nangam ak nangam, ñaari nangam ya ca moom la, benn nangam ba ca man mii la, te téye naa ko sama loxo bii ne ma day am, te tuutee ko tey am, maa ngi koy gis, leer na ma naññ. Ak yeneen yoo xam ne ñi mu ko waxal, ndax gis na nit am na lu Yàlla dëxëñ ci moom, boo ko leeralee nit kooko mën naa dem yoonam. Man xam naa bu baax ne billahi la si la ilaha illa huwa, Yàlla dénk na ko loo xam ne bari na sëriñ suy cëpp-cëppi du seen morom ci xam-xam. Waxuma ko de ngir di ko baab, parce que man maa ngi fii di dund, Sëñ Tuubaa di ma teral ginnaaw Yàlla. Waaye dara ji Sëñ Tuubaa lii ma wax ni maa ko dund ak moom te kenn mënu koo dindi. Te ku indi kaamil ma waatal la ne la kii am na Yàlla lu Yàlla dëxëñ ci moom lu wér, lu ma leer ne kii di wax ak moom xuma sañ nan jaañ. Barke Seexul Xaddim, Seex Baara Njaay du moroom ci xam-xam mbaa ci leen mbaa di diyaale Yàlla ak nangam. Man maa la ko wax, loolu man maa ko xam ndax maa ko dund ak moom. Loolu moom damaa leer. Nit nag bu amee dara ci Yàlla du taxaw jàkkaarloog moroomu jullitam naan ko maa la gën ba sama kër yi bopp la gën. Kooko dara Yàlla nekkul ci jëmmam joojee. Xale yi nàmp sax xam nañ ne kii amul Yàlla, ba ko am Yàlla du wax loolu. Na delluwaat ci sëriñam soosu mu yaakaar, ñu jéem koo yaraat, jéem koo tegaat ci yoon, jéem koo jàngalaat xam-xam. Bu dee xam-xam lay bàkkoo, xam-xam boo koy bàkkoo da nga koy wuti ba am ko. Mais ku am xam-xam du taxaw ne sa moroomu jullit maa la gën, déedéet, kooku Yàlla newut ci moom. Na arrêté.